Ñaareel bi ma bëgg a wax mooy ku teew fii tey rek ak ku fi nekkul di seetaan fii biir Sénégal ak bitim réew, dama bëgg ñépp ànd ne Macky Sall na bàyyi Cheikh Omar Diagne mu dellu ci njabootam. Ñi ko ngemb mooy ñi nga xam ne ndax li ma bëgg a wax mooy bu ñu nee Cheikh Omar Diagne dañ koo jàpp parce que dafa wax lu mu warul wax ay tarixa, waxuñu dëgg. Cheikh Omar Diagne, taxawaay bi mu am contre franc-maçon ak homosexualité moo ko andil lii ko dal nii ba tey ñu xañ ko njabootam lu mat 2 weer ak lu tegu. Yii mooy andi fitna ci dëkk, parce que jamono jooju ay nit ñu sàcc xaalis réew mi. Barki démb dégg ngeen ab géwélam nga xam ne riiti ak xalam lañ ko xamee woon, tey mi ngi yor ay milliards denc ko ci ay chambre, ñu koy sàcc te OFNAC waxul, CENTIF waxul, procureur waxul, kenn waxul, parce que géwélu Macky Sall la. Est-ce que loolu jaadu na? Ñu jàpp koo xam ne lañ koy jiiñ mooy nee nañu dafa def publication ci page Facebook am, ne ko ràpp ci kaso bi parce que ñii nga xam ne ñoo yor agenda góor jigéen ñoo ko sant Macky Sall. Na bàyyi doomu jàmbur mu dellu këram. Ñetteel bi ma bëgg a wax, parce que dafa am lu ma gis, dañoo am nag daje bu am solo. Daje bii artu la ci Macky Sall, waaye tey lañu lancé suñu pré-campagne wala suñu campagne. Kon dama bëgg ngeen déglu ma ci lu am solo. Dañoo def coalition boo xam ne diggante grande coalition Wallu Sénégal la, nga xam ne président Abdoulaye Wade moo ko jiite, ak suñu coalition ñun muy.